Nuxayikum jamian bi taxiyati al islaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom, di julli ci sangu àddina ak sangu alaaxira, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, waaye di ci jiital Sëriñ Babacar Sy Mansour, sunu xalifa bu tedd bi, ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Noonu la ñuy nuyoo itam suñu buntu ci kër Seydil Hadji Malick, mu di Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Nuyu itam sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, mu di Sëriñ Habib bu Sëriñ Mansour, borom daara ji. Ñaanal njabootu Seydil Hadji Malick bi yépp, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla kàttanal leen, Yàlla aar leen ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy nuyoo itam suñu maam ju tedd ja nekk Touba, mu di Sëriñ Muntaxa Bachir. Ñaanal ko moom itam, yal na ko Yàlla sàmm. Ñaanal porte-parole am Sëriñ Bass Abdou Khadir, ñaanal sëñ Bass Xaadim Awa Ba ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim bi yépp. Fa tabaarakallahu, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy nuyoo itam sunu soppe bii ci Yoof, ñaanal ko moom itam, yal na ko Yàlla sàmm ak mboolem njabootu Seydina Limaamu gépp. Ñaanal sunu xarit, sunu soppe Chérif Ibou Sini Thiaw Laay, waaye itam ñaanal Cheikh Gallo Laay ca Yëmbal, njabootu Seydina Limaamu gépp, ñu ñaanal leen Yàlla yokk leen dëgëral. Noonu la ñuy nuyoo itam njabootu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, waaye itam nuyu njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, njabootu Maulana Chérif Abdullahi Niass. Ñaan Yàlla ñoom ñëpp, yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp. Ñaanal tamit waa jàngu bi, Yàlla gën leen a yokk dëgëral, Yàlla defal leen jàmm ci daraja yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Noonu la ñuy nuyoo itam njiitu réew mi, mu di président Macky Sall ak soxnaam soxna Marème Faye Sall ak mboolem ñi leen di jàppale ci gouvernement bi ñëpp. Nuyu ministre Antoine Diome, le ministre Moustapha Diop, le ministre Abdou Karim Fofana, sunu xarit yooyu ñoom ñëpp, Yàlla yokk leen dëgëral. Ñaanal président liggéey bi mu am, liggéey bi mu nekk yéene ci réew mi di ci bay waaram, Yàlla na ko Yàlla may mu àggalee sagoom ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Noonu la ñuy nuyoo itam sunu kilifa ñun ñëpp, mu di président Youssou Ndour, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla yokk ko dëgëral ak ay rakkam Njaga Ndour, Buuba Ndour ak sunu xarit sunu soppe Birane Ndour. Ñoom ñëpp Yàlla yokk leen dëgëral ak mboolem personnel buy liggéey ci télévision Futurs Médias. Ñoom ñëpp Yàlla jàppale leen, Yàlla kàttanal leen ba yéene bi nu am ci réew mi di ko liggéey ci télé bi, yàlla na Yàlla barkeelal leen ko ci darajey sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel ñëpp ci feet bi nu bàyyi ko, mu di feetu tabaski, di feet boo xam ni sunu feet la ñun jullit ñi. Ba demee ci téere yi dañuy wax ni lil muslimina iidaani fi sana, iidul fitri wa iidul adha. Dañuy wax ni jullit ñi ñaari feet lañu am, muy feetu tabaski ak feetu korite. Ñu bàyyi ko nag ci feetu tabaski, ñu di ci profitoo di baalu àq ñépp, waaye itam di baal àq ñépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, waaye itam Yàlla may ñu ñu fekke ko at yu baree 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 bari.
Lépp lu ñu ci juum, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal, moom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bu mag bi, moom Borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni ñu jox leen ngàntu Alxaaji Pape Cheikh Diallo mi ñuy àndal ci Midi Plus. Yàlla dogal mu tukki, moo waral ñu wuutu ko fi. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mu dellusi ci jàmm ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni fàttalante rek lay doon. Yàlla waxoon Sayyiduna Muhammad ni ko: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow Sayyiduna Muhammad, del toog ba mu yàgg nga fàttali jullit ñi, ndax amaana fàttali dana jariñ ki fàtte woon. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla nee na Sayyiduna Muhammad, del fàttali jullit ñi, ndax amaana fàttali dana jariñ ki fàtte woon. Looloo waral ñuy fàttalante. Li ñuy fàttalante nag mooy li nu bokk, nga xam ni mënuñu koo séddoo, muy lislaam bi. Nit mën na dem ba jamono jàpp ko mu fàtte. Ñu ne su fàttee nga fàttali ko li mu am mooy lislaam, dana tax mu dellu si waat. Moo taxoon Yàlla ni Sayyiduna Muhammad: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow Sayyiduna Muhammad, del fàttali jullit ñi, ki fàtte woon mën a dellu si. Moom yonent bi dafa am bis mu toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom. Mu jékki-jékki rek moom yonent bi mu jóg toog ne saxaaba yi: dama am question bu ma leen di poser, kan moo ma ci mën a tontu? Saxaaba yi ni ko: loo ñuy poser comme question? Mu ne leen: dama leen di laaj mal birru, lan mooy mbaax? Su ngeen ma doon deveniral mbaax, mbaax mooy lan? Allahu akbar. Saxaaba yi jóg, ku ne di wax sa xalaat. Kii ni ko: man li ma jàppee ni mooy mbaax mooy nga am ñaar, xool ko amul dara, nga yëkkati sa benn ba jox ko. Yonent bi ne d'accord. Ne keneen, keneen yëkkati loxoom ni ko: ah, man de yonent bi, li ma jàpp ni mooy mbaax mooy nga romb ku xiif nga jox ko mu lekk, loolu mooy mbaax. Yonent bi ne keneen, keneen yëkkati loxoom ne: man de li ma jàpp ni mooy mbaax, yow yonent bi, mooy nga fekk ku tumuranke, ku soxla ndimbal, nga dimbali ko. Ku ci nekk ku toogoon ca jotaay ba wax nga li nga jàpp ni mooy mbaax. Parce que moo leen ko laaj, moom yonent bi moo leen laaj ni leen: lan mooy mbaax? Kan moo ma mën a définiral lan mooy mbaax? Ñii ni ko joxe ñam, ñii ni ko xanaa nga may jàmm say dëkkandoo, loolu mooy mbaax. Ba ku nekk wax ba àggal, Seyduna Muhammad jug toog ni leen: li ngeen wax lépp branche la ci mbaax, mais taxul muy mbaax. Ñu ne ko: ah, kon lan mooy mbaax, yow mi Yàlla yónni? Mu ne leen, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam: al birru, ñu ne ko waaw, mu ne xusnul xuluq. Seydina Muhammad nee na leen mbaax, ñu ne ko waaw, lan mooy mbaax? Yonent bi ne leen baax dëgg mooy rafet jikko. Yonent bi moo ko wax, nee na baax dëgg mooy rafet jikko. Al birru, ñu ne waaw, mu ne xusnul xuluq. Ah, xamoo ni yonent bi, bi ko Yàllay tagg, taggeewu ko askan, taggeewu ko juddu, taggeewu ko famille, te yii bu ci nekk Yàlla mënoon na cee tagg Seyduna Muhammad, parce que yii yépp moo ko gën le ñépp. Bu dee juddu, juddoom rafet na. Bu dee askan, askanam rafet na, ndax fi mu bokk tax. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Kon Yàlla bu doon day tagg rek te bëgg tagg, mën na taggee Seyduna Muhammad ci jikko, ci juddu, parce que juddoom dafa rafet. Yonent bi ngay topp ay maamam yi ko jur, Amoo ci maam mooy xool gis ci moom lu ñaaw wala lu ñàkk fayda, amul. Abdullahi ko jur, Abdullahi Abdu Muttalib, Abdu Muttalib Hashim, Hashim Abdu Manaaf, Abdu Manaaf Xusay ko jur, Xusay Kilaab, Kilaab Murrata, Murrata Kaab, Kaab Luway, Luway Ghalib, Ghalib Fihr, Fihr Malik, Malik Nadar, Nadar Kinaanata, Kinaanata Xuzaymata, Xuzaymata Mudrikata, Mudrikata Ilyas, Ilyas Mudar, Mudar Nizar Maat Adnaan. Ñii ñooy ay maami Seyduna Muhammad. Mais boo toppee ay maami Seyduna Muhammad ba ca Adnaana, amul benn maamu yonent bi booy tudd gis ci moom loo koy xeebe. Nga ñëw ci côté yaayam, amul benn maamam ci côté yaayam, benn maamam mooy tudd xeeb yonent bi. Waaw. Yàlla nag bàyyi fi taggin ci côté yaayam, bàyyi fi côté baayam, ni ko yow Seyduna Muhammad, su ma lay tagg, dama lay tagg ci sa jikko bopp, sa jikko bopp bi nga rafetal ba mu rafet, yow yonent bi, ci laa lay tagg. Kon neexul ba neexul, waaye yow Seyduna Muhammad, wa innaka la ala xuluqin azim. Bi jikko yépp rafetee, jikko yépp baax, sa jikko yow Seyduna Muhammad moo féete kaw jikko yi, moo leen gën a rafet. Kon ndekete li yonent bi ni mbaax dëgg mooy rafet jikko, ndekete yoo Yàlla bi muy tagg Seyduna Muhammad, jikko jooju moom la yonent bi rafetle ba tax mu tagg ko ci jikko. Baax nekkul ci joxe, nekkul ci yi nu ko yaakaare yépp. Yonent bi nee na baax dëgg, bu ñu naan nit baax na, diw nit ku baax la, yonent bi nee na nañu xool jikkoom. Jikko ju rafet moo war a tax ñu ne kii nit ku baax la. Al birru, ñu ne waaw, mu ne xusnul xuluq, rafet jikko. Bu sa jikko rafetee, jàppal ni yaa gën a baax ñépp. Bu sa jikko bonee, jàppal ni baaxoo. Loo tabe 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 te sa jikko rafetul, baaxagoo. Yonent bi nee na mbaax bu nu koy wax mooy ki jikkoom rafet, ki mën a defan, ki mën a composer ak ñépp. Nee na mbaax mooy rafet jikko. Moom yonent bi moo ko wax, al birru, ñu ne waaw, mu ne xusnul xuluq. Waaw. Yonent bi nee na mbaax dëgg mooy rafet jikko, mooy sa jikko rafet. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ko Yàlla taggee. Am na juddu bu rafet, Yàlla bàyyi fa juddu bi. Bokk na ci famille bu baax, Yàlla bàyyi fa famille ba. Di ko tagg moom yonent bi, tagg ko ci jikkoom. Parce que Yàlla testé na ko moom yonent bi, mbooleem lu ñaaw li ñu ko mas a def ci àddina ci dundam, daf koo muñ. Moo taxoon mu waxoon ci xadis moom Seydina Muhammad ni bu fekkee bëgg ngaa am cër ca Yàlla, mooy dangay fexe ba jikko woo jikko yii. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ba ca jiitu mooy an tasila man qataaka, nga mën a jokk ki la dog, ki jekki-jekki dagg seen relation te defoo ko, waxoo ko, nga am mbaax gu doy ni mën a sol sa dàll dem fekki ko. Li fekk amagoo jikko bi, jàppal ni àggagoo. Yombul de. Seeti nit ku la bàyyi, nga dem waxtaan ak moom ni ko lu tax nga bàyyi ma. Nit ku dagg sa relation ak moom, nga seeti ko ni ko lu tax nga dagg sama relation ak yow. Nit ku jékki-jékki bàyyi la, nga dem ci moom ni ko lan moo tax nga bàyyi ma. Nit ku lay romb du la nuyu, yow nga koy romb di ko nuyu. Koo xam ne buy séddale du la jox, yow booy séddale njëkk koo jox. Kuy wax ci yow safaan, yow ngay wax ci moom lu rafet. Jikko yii li fekk dajaloogul ba nekk ci yow, yonent bi nee na nekkagoo sang. Moo tax sang yombul de. Nekk sang yombul. Ñun li nu xam mooy ku ma ko nduggin ma rukkin la ko. Mooy lu ma waay def ma fayu. Ñun loolu lañ xam.
Te yonent bi nee na li fekk yaa ngi toll ci étape bi àggagoo. Ñu ne ko kan moo àgg? Mu ne ki mën a yaatal xolam ba lu ñu ko def mu supporté ko. Waaw. Al birru xusnul xuluq. Yonent bi nee na mbaax mooy rafet jikko, mooy fexe ba defar sa xol. Yàlla bi muy tagg yonent bi moom la ko taggee, parce que gis na étape bi yonent yi jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na étape yi mu jaar, gis na sacrifice yi nu ko bëggoon a def, gis na tentation yi nu ko def, gis na plan yi nu ko tëralal moom yonent bi, te lu ci nekk daf koy muñ. Xamoo ni yàlla muñkat yi la àndal, te pourtant lu metti lu ne rek teg na ko yonent bi. Waaw. Moo tax jikko ju rafet dafa am solo. Mën a maslaa, di jëllale, di jéggale, di baale. Waaw. Wa tasfaxu amman zalamaka, di jéggal ki la tooñ. Nit tooñ la, nga am pouvoiru fayyu, jéggal ko te yàlla tax. Waaw. Wa tasfaxu amman zalamaka, di jéggale, di jéllale ñi lay tooñ, di seeti ñi la dog, ñi la bàyyi nga leen di seeti, yéene jàmm képp koo am. Lii mooy mbaax, mooy rafet jikko. Al birru xusnul xuluq. Yonent bi nee na mbaax mooy rafet jikko, mooy nit ku dul fayantoo. Waaw, nit koo xam ne du toppante. Bu ñu la wanee lu ñaaw nga wane mbaax, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Lu ne teg nañ ko ko ci gàllankoor, mu dékku ko. Façon nattu bu nit di am ci àddina, yàlla teg na ko Seyduna Muhammad. Moo tax bi mu koy tagg moom yàlla, xool na ba xool xam ni kii li mu réussir, ku ko réussir war nañ laa tagg. Yonent bi fekku fi papaam, yàggul ak yaayam, yaayam dem. Am na ñu wax ni 4 at la dund ak yaayam, am ñu wax ni 6 at la dund ak yaayam. Ah, loolu la Seydil Hadji Malick bind. Alaaji Malick, sama sëriñ Maodo, li mu bind mooy wa aama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabiyi bi abwaa awi zuhami. Seydil Hadji Malick nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam 4 at la dund ak yaayam, am ñu wax 6 at. Maodo ñaar yépp la indi. Kon moom yonent bi, bi muy juddu fekku fi papaam, yàggul ak yaayam, yaayam dem. Bi mu amee 8 ans, moom Seyduna Muhammad, à l'âge de 8 ans maamam faatu na. Kon yonent bi, bi muy am 8 ans, amul papa, amul yaay, amul maam. Imagineel xale bu am 8 ans, amoo papa, amoo yaay, amoo maam. Moo tax bi ñu ko laajee ni ko ñun sa yar bi nga am, yar ak teggin bi nekk ci yow, nit dana yaru ñu ne baayam a ko yar, nit dana yaru ñu ne yaayam a ko yar, nit dana yaru ñu ne maamam a ko yar. Yow Seyduna Muhammad, yàggoog sa yaay, bi ngay judd fekk nga sa baay faatu, yàggoog sa maam, à l'âge de 8 ans, fa ñuy yaree xale fa la sa maam faatoo. Te gis nañu Màkkatal Mukarrama yaa fi gën a yaru. Ñu bëggoon a xam ku la yar, yow yonent bi. Xam nga lu mu leen tontu? Addabani rabbi, man yàllaa ma yar, fa ahsana ta'dibi, te dafa rafetal ni ma yaree. Moo tax ku ma gis nga mag ma, ma jox la cër. Saa yu ma gisee xale it yërëm ko, parce que loolu la daan wax. Daf daan wax ne yéen xale yi, jox leen cër ñi leen mag te ngeen yërëm ñi féete ndaw. Moo gën a yaru ñépp moom Seyduna Muhammad. Baayam yaru ko, yaayam yaru ko, maamam yaru ko. Yàlla nee na maa ko yaral sama bopp. Moo tax ma ko doon defal test, lu metti lu nekk rek ma teg ko ko. Seyduna Muhammad daan na toog 40 guddi këram du am dépense, 40 jours daawul am dépense. Te mboolem kuy am teraanga yaa ngi amee teraanga ci darajey Seyduna Muhammad. Yàlla ni ko li ma bind yaa ci gën, yaa tax ma bind malaaka yi, bu dul woon ak yow du ma bind jinne yi, bu dul woon ak yow nit du am.
Bu dul woon ak yow kaaba gi du am. Bu dul woon ak yow yonent bi àjjana du am. Bu dul woon ak Seydina Muhammad safara du am. Bu dul woon ak yonent bi bànneex bii nu am ci àdduna du nu ko am. Mboolem luy teraanga wala muy xéewal wala muy bànneex, Yàlla nee na maa ngi ko bindee ci darajay Seydina Muhammad. Waaye yonent bi li muy tedd tedd yépp daan na xëy du am dépense. Xuma la une semaine wala 5 jours de, daan na toog moom Seydina Muhammad 40 jours du am dépense. 40 fan cin du tàkk këram. Allahu akbar. Daf daan xiif, yonent bi daan na xiif ba xiif àgg ko ci buy naafila du mën a taxaw, te bëggu la bañ a naafila ngir xiifam. Maanaam naafilawu ma tey ndax damaa xiif, loolu lay bañ. Moo tax day forcer di naafila, mais dafay jël ay xeer takk ko ci biiram pour dëgërloo ko pour mën a taxaw julli. Ci koo xam ne Yàlla nee na ko li ma bind lépp, montagne yeeg, or yeeg, jamaa yeeg, garab yeeg, xéewal yeeg, lépp yow yaay sababu ki tax ma bind ko, yow yonent bi. Te daan na toog 40 guddi cin du tàkk këram, 40 jours. Daan na toog 40 jours moom Seyduna Muhammad cin du tàkk këram. Yàlla di ko seetaan rek. Ndeysaan. Yàlla di ko seetaan rek. Mu am soxna, ëmbal soxna si cofeel ba ñépp xam ne yonent bi mii dafa bëgg Sayyidatuna Aïcha, bëggoon a am ak moom bant, Yàlla xañ ko ci doom, amul ak doom Sayyidatuna Aïcha. Mu daan toog 40 guddi cin du tàkk këram. Soxnaam sim gën a bëgg amuñu doom. Doom ju ko Yàlla may ci yeneen soxnaam yi ku mel ni Sayyidatuna Xadija, ndax gannaaw Xadija doom ji mu amaat Maariyatul Xibtiya la ko amal, te Maariyatul Xibtiya moomu moo jur Ibrahim. Mais doom ju mu mës a am moom yonent bi du gudd fan, balaa am 30 ans faatu. Dama lay wax métit yi Yàlla teg Seyduna Muhammad pour bu la ko Yàlla tegee nga mën koo muñ. Yonent bi daan na toog 40 guddi cin du tàkk këram. Yonent bi soxnaam sim gënoon a bëgg amuñu doom ñoom ñaar. Njaboot gi mu gënoon a bëgg doom ju ci romb 25 ans faatu, ku dul Fatima. Amaana sax doo fa àgg. Doom ju mu am ba jàpp ni kii dana màgg, dana gis sëtam moom yonent bi, doom jooja faatu. Soxnaam sim gënoon a bëgg muy Sayyidatuna Aïcha amuñu doom. Moom ci boppam muy am problème mu dépense ba du am lu mu lekk. Soo ñàkkee ba nar a ñàkki, xalaatal yonent bi. Loo ñàkk ci àddina ba nar a ñànki, xalaatal yonent bi. Yii yépp ñàkkoon na ko te teewul dafa ànd ak ngoram, daan muñ. Mësta saalit, mësta dugg ci lu mu wërta dugg, mësul def luñ koy xeebee. Yàlla ne ko nag maa ngi lay testé rek, may naa la soxna, nga bëgg soxna si ba mu gënal la sa bakkan te amoo leen doom. May naa la nga am njaboot, kenn du ci gudd fan. May naa la ci sa biir kër yow yonent bi ngay xëy 40 jours doo am dépense. Ndeysaan. Saa yu génnee ci mbedd mi di waar nit ñi ci Yàlla, te Yàllaa ko génnloo, Yàllaa ko ni génnal. Yaa ayyuhal muddassir la ko wax. Yow mi tëdd sàngu, yaa ayyuhal muddassir, yow mi sàngu, xum fa anzir, génnal mbàjj mi, nga génn kër gi dem waar ñi gëmul Yàlla pour ñu tuub dugg ci lislaam. Yaa ayyuhal muddassir, yow mi sàngu, xum fa anzir, génnal mbàjj mi, nga génn kër gi dem waar ñi gëmul Yàlla pour ñu dugg ci lislaam. Su génnee pour def li ko Yàlla sant, waa mbedd mi di ko yuuxoo, nan ko majnuun baa ngoog, Maa li hada rasulu yakulu taama wa yamshi fil aswaax. Ñii topp ko naan dof baa ngoog, ñii naan ko doo yonent, arrêteel sa message yi ngay véhiculer, ñun gëmuñu la, nga naan yàllaa la yónni, ñun am nañ téeméeri yàlla ak lu teg. Booba Makka li nu gëm mooy seen yàlla yi nu am. Amoon nañ yàlla ju tudd Laata, amoon nañ yàlla ju tudd Manaata, amoon nañ yàlla ju tudd Uzza, amoon nañ yàlla ju tudd Hubal. Ñooñu la ñu gëm. Yonent bi ñëw nag naan leen benn yàllaa am te muy qul huwa allahu ahad. Mënuñu koo supporter. Yàlla moo ko ni génnal waar nit ñi, te bu génnee ñu attaqué ko histoire di ko saboté. Muy muñ rek. Amul lu mu déggul ci Makkatal Mukarram. Amul lu mu déggul mu di ko muñ. Amul plan buñ ko tëralul pour rey ko. Wax naa la invité nañ ko bis, te ndaw si ko invité kat daf ko wan cofeel ni ko dama laa sopp, dama laa bëgg a invité. Invité ko këram, Seydina Muhammad ñëw, ndawal lam ko doon toggal moom la posone ba mu am poson, mu jël ko tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dem bay dugal loxoom ne bismillah, ndax daawul lekk ñam te waxul bismillah. Bi mu dugalee loxoom ci boppam, pooju xar mi ci boppam moo wax ak moom ne ko irfa yadayka ya Muhammad fa inni masmuumun. Yëkkatil sa loxo, man dañ maa posone, bu ma lekk mukk, dañ maa posone yow yonent bi. Ndeysaan, dañ maa posone, bu ma lekk. Mu dindi loxoom. Yàlla nag day xool plan yi ñu ko tëralal yépp te benn réussiru ci, teewul muy muñ. Su génnee fajar di dem jàkka ja, ñu di ko teral ay xeer pour mu faqastalu ci, ñii di gas ay pax pour mu surux ci, lu metti lu nekk ñu teg ko Seyduna Muhammad. Ñu dem nag ba exagéré, àgg ci di wër ci dëkk bi di tuumaal soxnaam Sayyidatuna Aïcha, di wax ni Aïcha dafa am jëkkër am far. Allahu akbar. Moo tax Sénégal loo fi gis wala nga dégg ko fi du lu bees. Tuumaaloon nañ ko yonent bi, wala ñu tuumaaloon ko sunu mag ñu baax ñi, te teewul dañ koo muñ. Yonent bi cofeel la amoon ci Sayyidatuna Aïcha. Ñuy wër ci dëkk bi di wax ni Sayyidatuna Aïcha dafa am far. Tuuma yàgg na fi de, alalu gor la. Waaye gis nga yàlla lu mu nam ma setal wala mu nar koo leeral, kenn mënu ci dara. Sayyidatuna Aïcha bi ñu ko nee dañu dégg ci dëkk bi ñuy wax ni danga am far, dafa jël ay bagaasam ne da yonent bi day toogi seen kër ba yàlla setal ko. Parce que am na loo xam ni suñ la ko tuumaalee ngay tiit wala ngay rappi rappi rek, say mbir jar naa xoolaat. Waaye bu ñu la tuumaalee mbir nga nekk à l'aise, xam ni arbitre bu mag bi mi ngi jàkkaarloog mbir mi te yàgg-yàgg dana joxe accordam, mooy borom bi subhanahu wa taala. Parce que nag mooy attekat bu mag bi, alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Yàlla mooy attekat bu mag bi, te lu ci ne ci àddina dana ko atte ba mu leer. Lu ñu la tuumaal bàyyil ak yàlla, xam ne jamono dana ñëw yàlla weddil boppam. Sayyidatuna Aïcha dafa dajale ay bagaasam ba mu jekk, mu dem seen kër toog, ne bu ko yàlla setalee mu dellu si, fayul, ñaanul baat, tasul, mais dafay dem këram ba yàlla setal ko. Booba ñi bàkkaaru ci dëkk bi ñépp di wax ni Aïcha li ñu koy tuumaal moo ko def, kenn xamul nu mu toll. Sénégal yenn saa yi ñu dégg mbir, bàkkaaru ca, wax ca lu leen wóorul, ñu dem ba jëmmi jamono mbir ma génn, la ñu foogoon wala la ñu doon wax amul, nga féete woon na topp ña wax, mel ni yow bokkoo ci. Moo tax yàlla waxoon ni su ngeen déggee mbir teey leen. Nit du dégg mbir rekk ànd ca. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yàlla nee na suñ leen indilee information da ngeen koy gëstu.
Suñ leen waxee ci nit, bu mu tax ngeen bàyyi ko. Bari na ku bàyyi nitam ci erreur, bari na ku bàyyi ay mbokkam ci erreur, bari na koo xam ni xamoo lu ngeen jote, dangaa dégg waxu nit ñi ba tax nga bàyyi ko. Am na sax ku fase jabaram koo xam ni moom xamul lu tax mu fase jabaram. Moom dañ koy woo téléphone rek, bitim réew la nekk di déglu waa Sénégal, ñu di ko woo, sa jabar ji lii, sa jabar ji laa, mu déglu ko ba fase jabaram ci erreur. Yàlla ni loolu laay bañ, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yàlla nee na suñ leen waxatee ci nit bu leen ko gëm, li fekk liñ leen di wax ci moom tegoo leen ci seen bët. Mais bu fekkee loo dégg gëm ko, doo jóg ci maa ngi jéggalu, nitu benn nopp laa, dañ maa wax rek ma gëm te laaju ma nii rek. Boo bañee sax ci erreur, lu ñu la mën a wax ci nit déglu ko. Am na ku fase jabaram laa la wax, koo xam ne ci erreur la ko fasee, nekkul Sénégal, jabaram a ngi Sénégal, muy déglu seen waa kër wala muy déglu yaayam ji ko jur, mu wax ko ci jabaram lu tax mu fase ko. Te bu fekkee sa yaay bëggul sa soxna, wala say sœur bëgguñu sa soxna, wala say frère bëgguñu sa soxna, nga nekk bitim réew déglu ñooñu du sa farata. Yow sa farata mooy xool ba gis. Ndax am na koo xam ni ba ilaa yawmal qiyaamati ci ngoon du seede ci yow lu rafet parce que bëggu la. Am na koo xam ni ba yawmal qiyaam ci ngoon du la weddil daara, lu ñu wax mu ne yaa ko def. Am na koo xam ni ba yawmal qiyaam ci ngoon lu ñu la tuddal mu ne yow la. Te yow bi ngay takk ndaw si, leer na la ni sa yaay d'accordul ci sëy bi, say sœur d'accorduñu ci sëy bi, say frère d'accorduñu ci sëy bi. Nga nekk bitim réew di liggéey, ñu woo la téléphone, sa jabar ji lii, sa jabar ji laa, sa yaay jàpp la, sa jabar ji du ma defal dara, sa jabar ji du ma toppatoo, sa jabar ji du fóot samay yére, sa jabar ji dox la fi nekkee, sa jabar ji nangam. Nga dégg say waxi mbokk ba tax nga fase sa jabar. Buñ la laajee loo joteeg sa jabar, nga ni xaw ma. Nit ku nekk, rawatina mu kàllaf, war naa fexe ba saa yu defee mbir, suñ ko laajee lu tax mu def ko, mu mën a indi ay prétexte yu leer. Moo tax Yàlla ni teey leen, dee leen teey. Suñ leen waxee ci nit, da ngeen di teey ba gis liñ leen di wax am na wala amul. Sénégal gii ñu nekk, képp ku ci yorul ay noppi garmi, bis bu nekk da nga bàyyi sa nit ci erreur. Billaahi wal kitaabi. Ba pare nit warta am nooy gu toll ni saa yu nit ñëwee wax la ci nit lu tax nga bàyyi ko. Nit ki lam lay def ba tax nga bàyyi ko, yow personnellement yow la koy def. Mais doo déglu ay information ci nit ñi, sa waa ji lii, sa waa ji laa, sa waa ji lii, sa waa ji laa, nga jékki-jékki léegi gëmatoo li la nit ki di wan, mais li la nit ñi di wax moom nga gën a gëm que li la waa ji di wan. Moo tax teey dafa am solo. Di teey. Suñ la waxatee ci nit nga teey ba gisal sa bopp. Yenn saa yi nga dégg ku ne ah diwkat benn nopp la, jiitu ko ci moom. Mais loolu du jikkoy sang. Benn nopp mooy koo xam ne bu ñëwee ci yow, même bu fekkee ki ñëw ci yow moo tooñ, lim la wax ngay gëm. Loolu mooy nitu benn nopp, mooy diw loo ko wax daf koy gëm. Kilifa du am benn nopp. Su problème amee da ngay déglu version yépp, boo teewloo da nga xam fan la dëgg gi féete. Moo tax in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yàlla nee na suñ leen indilee information ci nit, gëstu leen ko. Bañ a yemale say nopp ci dégg naa. Sénégal genn wàllu nit ñi fi nar a dem safara ñépp dégg naa moo leen fay yóbbu. Amuñu preuve. Diw nga ni dégg naa liñ koy waxal, nit ñi nee nañ moom nàngam. Moo tax tey baax na. Fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Yàlla nee na su ngeen gisee ma leen di digal pour ngeen di déglu information, Topp ko ba mu leer doog ko génnee. Yàlla nee na li ma leen di bañal mooy ngeen xëy di réccu. Fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Yàlla nee na li ma leen di bañal mooy nga xëy naan réccu naa, te réccu dafay fekk jëf wees. Moo tax teey dafa baax. Luñ la mën a wax ci nit, teeyal. Boo teeyee, teey dana la wan yoon. Am na ñoo xam ni dañ lay bañ te defoo leen dara, lu ñaaw lu ne ñu teg ko ci sa der. Am na koo xam ne dana la sopp, déglu ay waxi nit dana tax cofeelam deñ ci yow, mais ci ñàkk fayda la yam. Lépp looy gëm ci nit na la ko wanal boppam, lépp looy weddi ci nit na la ko wanal boppam. Tey boo ñëwoon di ma wax ci Youssou Ndour, wala nga may wax ci Vieux Diouf, wala nga may wax ci Bouba Ndour, wala nga may wax ci Apulaay, li nga may wax ci moom intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy moom lan la ma wan. Bis bu ma wanee nag li nga may wax yow, ma jël samay matukaay. Mais Sénégal da ngay gis ku xuloog nit, nga ne ko loo joteeg diw, mu ne daa xuloog sama xarit bii di, man tam ma xuloog moom. Loolu mooy wàlli bañ. Nit ku am personnalité du wàlli bañ. Ki la deful waxu la, amoo looy joteeg moom. Daa xuloog diw, damaa war a xuloog moom. Pour quelle raison? Yenn saa yi nga gis ku xuloog nit, bëgg xaritam yépp xuloog kim xulool. Man daal maag diw dañoo am problème, kon man sama xarit yépp war nañ cee dugg. Du raison. Wàlli bañ, ku am fullaak personnalité du ko def. Looy wàlli bañ? Ay daa xuloog diw, damay xuloog moom. La tax ma lay bàyyi wala may joteeg yow, man nga koy def, mais doo ko def sama xarit ma lay bàyyi. May dugg ci geeru jàmbur. Am na ñoo xam ni dugg ci geeru jàmbur moo leen yóbbee li leen dal lépp. Fekk ñaar ñu xuloo, sa yoon nekku ci, ngay jàppale kenn ki ci histoire bi, dugg ci guerre bi, di wàlli bañ, di gaaruwaale, di tooñ, lu ne nga dugg ca, ba ka taxoon nga engagé guerre bi moom xuloog kam jubóog kam xulooloon nga des ca. Am na diggante yoo xam ne ku ca dugg yaa cay des. Am na ñoo xam ne bu ñuy juboo duñ tàggoo. Am na ñoo xam ne bu ñuy àndaat duñ tàggoo. Comme bu ñuy juboo duñ tàggoo, su ñuy àndaat duñu tàggoo, tey ci seeni xuloo day farata. Waaye histoire boo dégg dugg ci, bari na ñoo gis ci réew mi looloo leen tardeel. Guerre yu nekkul, guerre guerru jàmbur. Am na ñoo xam ne guerre guerru jàmbur yi moo leen tardeel. Benn waaye mas na ko wax benn kilifa, mu ne ko guerru jàmbur yi ngay guerre pour lan la? Xeexu jàmbur yi ngay jël di ko xeex pour lan la? Am sa xarit mu xuloog nit tax nga ni da ngay xuloog ñépp parce que daa xuloog sama xarit, sama xarit bii ku jubóog moom ma jubóog moom, di dugg ci lu sa yoon nekkul. Am na ñoo xam ni kër jàmbur la ñuy ñëw, dëkkuñu fa, sëyiwuñu fa, amuñu fa dara, waaye dañuy dugg ci guerre bi am ci biir kër gi, dugg ci histoire bi am ci kër gi, comme si que ni ñoom ci famille bi lañ bokk. Te loolu jaaduwul. Waaw, loolu jaaduwul. Nit du jël histoire jàmbur, nit du jël geeru jàmbur di ko geer. Wàlli bañ, nit ku baax du ko def. Nit ku nekk nag la muy joteeg yow ba nga bàyyi ko, loolu sa digganteeg moom la. Moo tax fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Waaw, yàlla nee na li ma leen di dawal mooy ngeen xëy rëccu, xëy rëccu. Waaw, man kat erreur laa ci duggee, génn naa ci, xaw su ma ko xamee woon nii du ma ko def, waaye nangam ak nangam. Déedéet, fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Yàlla nee na balaa ngay rëccu, looy wax xam ko. Boo bañee say juum naa, maa ngi jéggalu di bari, lépp looy wax nanga ko xam. Waaw, mooy fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Waaw, wàlli bañ baaxul. Yi xuloog nit, loo joteeg moom nga ni daa xuloog sama xarit, sama xarit bi nangam, ñun ku dugg ci ñun, da ngay gis ku taxaw naan ñun ku dugg ci ñun di nga ko réccu. Te yow wax ji yow moomoo ko, mais ñun ku dugg ci ñun di nga ko réccu mooy sama xarit la xulool.
Ñun kay ku dugg ci ñun billaay di nga ko réccu, dugg ci ñun génnee ci ñun noonu yombul de. Koo joteel mu ne sama xarit. Am na ñoo xam ne kuñ xulool dañuy bëgg nga xuloog ñoom. Am na ñoo xam ne ku ñu joteel dañuy bëgg nga joteeg ñoom. Am leen fulla, bu leen kenn dugal ci geeru jàmbur. Guerre boo fekkewul nu mu tàmbalee bu ca dugg. Geeru jàmbur kenn du ko jël di ko geer, da nga cay des. Geeru jàmbur saa yoo ko engagé da nga cay des. Yenn saa yi ngay jàppale sa xarit ci kum xulool, mu xëy xëy jaar ci suuf juboo, ñu bàyyi la ca biir nag, duñ la indiwaat de, dañ lay bàyyi ci biir yow. Te ñaar ña taxoon ngay xuloo wala ka taxoon ngay xuloo ak ka mu xulooloon juboo nañ, bàyyi la yow ci guerre bi ci suuf. Kenn du wàlli bañ. Nit li tax mu bàyyi la yow la koy def. Waaye tooñ na diw, foog ma dugg ci parce que guerre bi, am na ñoo xam ne guerre guerru jàmbur moo leen tardeel. Da ngay toog xaar sa guerre ba mu ñëw nga guerre ko. Mais topp ci guerru jàmbur yi di leen ko geeral, di xuloog nit ñi te defuñu la dara. Ah, loo joteeg diw mu ne daa xuloog sama xarit bi fii, wut ay clan fii, dugg ci kër yi, rambaaje fii, jaxase fii. Waaw, amul sens. Yonent bi nee na al birru xusnul xuluq, nee na mbaax mooy rafet jikko. Fexe ba sa jikko sell, fexe ba sa jikko baax, fexe ba nga mën a def ak ñépp. Waaw, waaye nekk fii di geer ay geeru jàmbur, wàlli bañ clan. Sénégal léegi clan moo ko tardeel. Waaw, kër goo dugg ci sunu kër yi am na association ànd xeex diw. Aawo yi am nañ seen clan, ñaareel yi am nañ seen clan. Da ngay ne ci kër di sëy di wujje, mais am nga ci say xarit ñoo xam ni dañuy ñëw di wujjeeg sa wujju te ñoom seen yoon nekkul ci sëy bi. Ñaareel bi am na ay xaritam yuy ñëw di gaaral aawo bi te ñoom dëkkuñu ci kër gi, sëyiwuñu fi, seen yoon nekku fi. Moo tax góor gu ci am fayda, seytaane yiy ñëw di fréquenter seeni jabar da nga leen di teel a limité. Sama buntu kër ku fi duggati di nga am problème. Kilifa day jël responsabilité ci biir këram. Yàqkat yi ngeen di bàyyi ñuy dox ci seen digganteeg seen jabar yi, ñoom ngay tere kër gi. Am na ci ay xarit yu xuuse, dañuy ñëw dugg sa néeg, jaaxaan tëdd mel ni ñu dëkk ci biir kër gi, di commander ci kër gi, xelil ma ndox mu sedd fii, xelil ma boisson. Dëkkoo ci kër gi, sa xarit doo nga fiy sëy, mais dangaa mel ni yow yaa moom kër gi. Yenn saa yi nga ñëw ci kër gi naan sa xarit bi sa wujj bi moo aaye, ah kon de xaar ma yónnee caakiri, man de añam moom, di seytaane di jaxase. Seytaane yooyu ñoo tas kër yi. Yow kii moog wujjam bu ñu amee problème lu sa yoon, mais yow yaay ñëw di ko soutenir, di ko dimbali, yow yaay ñëw di ko jàppale. Bari na ku am ak problème jëkkëram, jigéen ni moom la déglu. Bari na ku amul ak jëkkëram jàmm, jigéen ni moom la déglu. Bari na ku amul ak goroom jàmm, jigéen ni moom la déglu. Yow koo xam ne bu ñëwee kër gi ngay sëy jubawu fa kenn, day ñëw rek salaamaaleykum, ana Faatu, ne yalax ci biir néeg bi, tëjoog Faatu, te dëkkul ci kër gi. Mën na tëjoog Faatu mii sëy ci kër gi 24 heures sur 24, génn rombaat waa kër gi dem. Kooku dana la digal lu baax ci sa biir néegu sëy? Mais il faut dire la vérité. Am na ñoo xam ne tas nañu seen kër, yemuñu ci tas seen kër, mais kër gu ñuy fréquenté danañ ko tas, diviser kër gi yépp. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw mel ni ku lay sponsorisé, ni Orange di def di sponsoriser émission yi. Am na nit ñoo xam ne noonu la ñuy sponsoriser ñiy sëy ci kër yi. Sponsoru seytaane mooy ñëw naan la sa wujj bi lii, sa jëkkër ji laa, yaa ko bàyyi ci ni mu nekkee, romb naa ko barki démb fii, sa jëkkër ji mi ngi ànd ak diw, sa jëkkër ji laa. Jigéen juy sëy, boo bëggee sa sëy baax, doo am xarit yu bari. Mënoo di sëy ci kër am 100 xarit, sa kër gi nga def ko garam place. Am ñoo xam ne dañuy ñëw sa lal bi ngay tëdd ak sa borom kër, ñu ñëw jaaxaan ak seen tànk yu weex di débat rek.
Nekk ci deru jàmbur, sa wujj bi lii, sa wujj bi laa, sa coiffeuse bi lii, sa jëkkër ji mën na laa jëndal ci armoire yu bees yi, sa clim bi sa jëkkër ji du la ko changer, te kat ki la koy wax këram ventilateur lay taal, amul clim. Fatt leen seen nopp yi te bàyyi seytaane rajim yi ngeen di déglu. Ku wax ba tasal la sa sëy du la mayaat boroom kër. Sa jëkkër ju bon ji moo tane sa far bu baax bii de. Sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far bu baax bii. Waaye sa far bi baax na de. Sa far bi saa yu fi ñëwee mayee fi 100 000, sa far bi moom. Sa jëkkër ju bon jee ko tane. Far mooy lan? Far mooy cuuc capp, saa yu ko neexee ñëw, saa yu ko neexee dem. Mais sa jëkkër ju bon ji nga toog supporté ko ak ay mbonam, supporté ko ak ay erreuram, di ko muñal ba Yàlla may la njaboot, sa njaboot màgg jaar ci pénc mi di dox, ñu ne ko kuy sa yaay, mu ne diw, ñu ne cirki cam. Li sa yaay liggéey sa kër baay fokk nga am lu baax. Mais loolu mooy ndam, loolu mooy ndam. Mais ndam nekkul ci bëgg a sëy, bëgg a am téeméeri xarit. Am ay xarit yoo xam ni kenn sëyu ci, ay seytaane lañ. Transféré audio, indi waxu jàmbur, romb naa sa wujj bi, sa wujj bi lii lim sañse. Te kat balaa ñoo mën a saboote ñu gis sa wujj wala xew am, da nga leen di dàqale sañse téeméeri yoon, ñu toog naan la waa moom téyëram bi wuy yaay di jaay seytaane. Il faut arrêter. Kër yi tas yépp ay xarit yuy dugg ak génn ñoo ko tas. Waaw, waaw, kër yi tas yépp ay xarit yuy dugg ak génn ñoo ko tas. Waaw, il faut dire la vérité. Jigéen juy sëy dafay jël jëkkëram def ko muy xaritam. Su sa jëkkër amee, fa lillahi alhamdu, su amul nga muñ, lum la jox nga doyloo ko, di waxtaan ak moom. Su ngeen amee problème mu yem sa digganteeg moom. Mais am na koo xam ni kum joteel ñépp xam ko, te loolu du jikkoy sang. Koo xam ni koo joteel ñépp yëg ni am nga histoire ak nit, mais loolu jaaduwul. Diw dafa ragal jabaram, lu ciy sa yoon? Mais moo tey, parce que Sénégal xamuñu ko am complicité ak sa jabar. Sénégal xamaguñ loolu. Loolu ñi tukki ñoo ko xam, ñi tukki ñoo ko xam, mais ñi tukkeegul mësuñoo génn, xamuñu ko am complicité ak sa jabar. Boo demee Europe, góor gu ci ànd ak soxnaam da ngay jàpp ni jabar ji mooy jëkkër ji, ku jigéen ki mooy jabar ji, ndax orma ak teggin ak cofeel ak ni ñuy dundee mbëggeel. Tubaab ni muy dundee mbëggeel, nga xam ne tey sa jabar bu ngeen àndee resto moo lay njëkk a toog, yaa koy servi, yaa koy maanaam façon yooyu sénégalais xamu ko. Sénégalais xamul loolu. Boo séqeek sa jabar jàmm, ngeen jaxasoo, tooñante, kafante, miinante, séq lu nekk, ñu ne daa ñàkk fayda. Booy reetaan ak sa jabar ñu naan dégg ko ma nga ñàkk fayda kat ne ca néeg ba di kekke gi. Sénégalais xamul loolu. Sénégalais sëy bi mu xam mooy allo, ana añ bi yow, tàngal ko indi ko, damay gontu, damay xëy, ça va Fatou, ça va. Am na ñoo xam ni bu ñuy nuyu seeni soxna dañuy mel ni kuy nuyu góor, ça va Fatou, ça va, ça va, ana Ibou, ana Vee Diouf, ça va. Xamuñu ko. Complicité am ak sa soxna jàmm, ngeen déggoo, di kaf, di ree, su ngeen ci saxee di ngeen bari ay néew, ay néew ci kër gi di ngeen ko bari le, parce que ñi loolu di déranger day bari. Am na ñoo xam ne saa yoo nekkee sa jëkkër ci jàmm ñuy bëgg a dem yowmal qiyaam. Am na ñoo xam ne saa yoo déggoog sa borom kër ñu bëgg a matu, mel ni ku bëgg a matu, duñu am jàmm. Am na ñoo xam ne liy féexal seen xol mooy ñuy dégg ni diw ak diw ñi ngi reyante. Benn mag mu baax nee na góor ak jigéen suñu dee bëggante ñu leen di jéppi, ñuy bëggante ñu leen di jéppi, bañ takkante ñu leen di jéppi. Mais nee na suñu amee xel ñoom ñaar warunoo jéppanteeti. Koo xam ne bi ngay débuté dañ lay jéppi, ngay génn ak ndaw si ñu lay jéppi, nga takk ndaw si ñu lay jéppi, Nga dem ba mu doon sa soxna, war ngaa am xelu kii kat danaa continuer nekk ak moom ci jàmm ak salaam, parce que li ma def ak moom lépp dañ ñu ciy jéppi. Ñun ñaar waratuñ ñoo jéppi parce que waratuñoo tàqalikoo. Sëy buñ ko accepté ci ñàkk pexe, sëy bu ñu ko accepté ci ñàkk pexe, yéen ñaar ñi ko séq war ngeen a rus a tas. Dégg nga wax bi? Sëy buñ ko accepté ci ñàkk pexe mooy daw nga ba sonn, ndaw si daw ba sonn, sacrifier ngeen yéen ñaar, def lu nekk ba sëy bi am. Su ngeen yewwoo am xel, waratoo leen a tas. Mooy war ngeen a bàyyi xel seen bopp. Te loolu nag dafa bari ci réew mi. Waaw, sëy boo xam ne ñéppay taxaw ni daa war a tas. Booy wër réew mu neex ba agsi Sénégal rek, tegal say bagage. Ñaar ñuy sëy, ñépp taxaw ni dañoo war a tas. Koo ci laaj ni ko lan mooy sa raison, amul raison. Sëy bi kay su ma dundoon ba mu tas, pour lan? Ma ne la awma raison de. Man bu ma dundoon ba sëy bii tas, lu la déranger ci sëy bi? Amul raison. Njortu kese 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 nga am comme raison. Njortu, njortu ni sa mag ji wala njortu ni sa doom ji lu mu am jabaram la koy jox. Njortu kese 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 ci nga sukkandiku ba bëgg sëy bi tas. Lii mooy Sénégal. Ci njortu kese nga ko teg. Mooy man daal njortu naa ni waa ji lu mu am jabar ji la koy jox. Tax nga bañ ko. Damay faral di wax lu baree bari nag ci samay wax ni njëkke, ñi nuy tuddee njëkke, suñu yemoon rek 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 ci palaasu njëkke, mën nañoo bañ a am ak problème kiy sëy ci kër gi. Suñ ca bëggee dolli leneen nag, problème mën na am. Yenn saa yi da ngay dugg ci kër goo xam ni jigéen jëfay sëy mi ngi daw gauche droite lu ne mi ngi, mais am na ñu kenn mënta way seen gàmmu. Am na ñoo xam ni kenn mënta dab seen bànneex parce que kenn xamul lu ñu bëgg. Am na ñoo xam ni kenn mënta way seen gàmmu, mooy am na ñoo xam ni kenn xamul lu ñu bëgg, kenn mënta dab seen bànneex. Sénégal ngay gis ku sëy, sëy ji ba ñëw, yow sëy ji nga ba dellu si, ñëw ci kër gi bëgg a conditionné ñépp, bëgg a conditionné say mag, conditionné say frère, conditionné say jabaru frère, parce que foo ko teg may taaw bu jigéen ci kër gi, may conditionné. Mais jigéen lu mu am pouvoir, am pouvoir, bu góor taxawee pouvoir am day xaar, parce que ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa la Yàlla wax. Góor mooy décider. Am na jigéen ñu sonn sëy de Sénégal gii. Am na jigéen ñu fi nekk sëy bu metti la ñuy sëy. Man su ma amoon doom, ma may ko Vieux Diouf, Vieux Diouf jàpp sama doom di tëj ci néeg bi di dóor guddeeg bëccëg, su ma ko jëliwul man rek damaa dof. Sénégal fi ñu teg sëy, sëy àggu fa de. Yàlla santaane wu ko, joxul benn góor jabar pour dóor. Alxuraan jaa ngi fi, 114 saar la, 6066 aaya la, Baqara ba Naasi. 2002 laa tari alxuraan, mokkal kaamil bi yépp, Baqara ba Naasi. Amul saar wooy songu kaamil bi boo ko tëjee 114 saar ma tari la lépp te duma ko xool. Gisuma ci benn aaya alxuraan bu Yàlla ni góor nay dóor jabaram.
Koo fi may jabar mu koy dóor, jëlil sa doom. Su ndaw sa ñàkkee fayda nga bàyyi ko fa, parce que am na ñoo xam ne dóor yee leen neex. Ma wax la benn mbir nag, am na ñoo xam ne boo leen doon dóor 30 ans duñ ñibbi. Mais loolu lañ bëgg, ba leen ñu duma leen. Sëy dafa am ay conditions yoo xam ne dangaa mel ni ku yor marchandise ngeen di waxaale. Critères yi ñuy takkee jabar, yonent bi da koo wax. Critères yi ñuy mayee góor jabar, yonent bi daf koo wax. Ki ñëw di ñaan ci jabar, da nga koy wax li mën a nekk. Su ngeen toogee ci jàkka ji, da nga koy xamal ni ko ki ma lay may kat nii la mel, nangam ak nangam ak nangam ak nangam mooy condition sëy bi. Ñu wax ba d'accord, ñu maye. Mais jàpp jigéen di dóor, jàpp jigéen, Sénégal am na ñoo xam ne da ngay jàpp ni ñii, est-ce que soxna, est-ce que kii mooy seen soxna? Parce que ku àttana tiim jigéen, waxuma la dóor, mais di ko daggal ay saaga ndey. Mais góor gu réew dong mooy saaga. Góor gu yaruwul, yaroo sagoom, mooy tiim jabaram di ko saaga. Yow ki ngay saaga gënoo ko ndey, lu tax nga koy saaga? Pour lan? Kenn mayu la jabar pour saaga. Billaahi, kii saaga jabaram gënu ko ndey. Saaga moo teguwul fenn, ci bakkan la tegu. Jàpp sa jabar di saaga, di torturer, di dóor, doo ko defal tus. Man su ma la mayee jabar xam ni bëggoo ko, danga ko faa bàyyi nii rek pour les nii rek, ma dem jëli ko. Saa yoo ko bëggee nga ñëw jël si, bu fekkul mu am jëkkër. Jabar da nga koy dëkkoo, dëkkal ko, yëg ko, di ko dimbali, di ko fajal ay soxlaam ci bu ngeen ko amee. Mais takk jabar mel ni objet, takk jabar mel ni ku yor benn objet, takk jabar mel ni ku yor benn coiffeuse rek teg. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo jàpp ni ñu ngi ci sëy, mais xam nañ ne nekkuñu ci sëy, parce que sëy bu amul complicité, déggante woog sa jëkkër, faalewu la, su la déggee yaa ko woo, su ngeen toogee yaay waxtaan, sawarul ci yow, jubluwu la, du la may dërëm. Bi ci gën a bon mooy nekk ak sa jabar te doo ko may dërëm, dërëm. Am na góor ñun war a nanguwaat seen jabar yi de. Bàyyi ba 2 heures ci bëccëg ñu gaare oto bi, lu xew damay jël ci sama doom. Am na góor ñun war a nanguwaat seeni jabar, nangu jëli. Maa la ko mayoon, nanguwaat naa ko. Jàpp sa jabar di ko dóor, mais pour quelle raison? Jigéen su ngeen mënta def, danga koy libéré mu dem. Saa yu ngeen demee ba xam ni yéen ñaar mënoo leen a composé, l'islam nee na libéré ko mu dem, nga am jàmm, mu am jàmm, dóorloo wuñu la, saagaloo wuñu la, xasloo wuñu la, yépp mën naa ñàkk. Seetlul li ma la wax. Kan nga mës a gis ñu ne la day toroxal jabaram avancé? Li may wax soriwul, dama ne seetlul, seetlul. Kan nga xam koo xam ni li nga xam ba xam ko mooy day toroxal jabaram guddeeg bëccëg, nga gis ni avancé na, am na ci kër yu rafet yi, am ci oto yu rafet yi, stable na, mi ngi dund, amul jafe-jafe àddina? Kan la? Kan nga xam? Yaay xalaat. Ba àdduna sosoo ba léegi kenn mësta toroxal jigéen tedd. Yonent bi moo ko wax, te kooku lu mu wax dëgg la. Yonent bi moo toog ba mu yàgg mu ni maa akramahunna illa karimun. Nee na koo gis muy teddal jigéen daa tedd de. Maa akramahunna illa karimun. Kenn du leen teral ku dul ku tedd. Yow mi am jëkkër te sa jëkkër di la teral, yonent bi nee na jàppal ni sa jëkkër ku tedd la. Maa akramahunna illa karimun. Kenn du leen teral yéen jigéen ñi ku dul ku tedd. Wa ma ahanahunna illa lahinun. Nee na koo gis mu leen di toroxal daa torox. Koo gis muy toroxal jigéen daa torox. Koo gis muy teddal jigéen daa tedd. Yonent bi moo ko wax, maa akramahunna illa karimun. Koo gis muy teddal jigéen, Di teral jigéen, Seyduna Muhammad nee na kooka daa tedd. Nee na ku leen di toroxal daa torox. Ba àdduna sosoo ba tey, mësoo gis kuy toroxal jigéen avancé. Saaga, dóor, xaste, sa jëkkër mënta am benn wax ju neex ci yow. Man nag yenn yi, bu la leeree ni ndaw si noboo ko, doo ko libéré mu dem. Mu dem dabu ji sansam feneen. Mais moo gën takk ko def ko comme objet te kenn du wax. Baaxul. Waaw. Loolu baaxul, kenn du ko def. Am na jigéen ñoo xam ne nag boo leen doon dóor ba yowmal xiyaam duñ ñibbi. Mooy ñi bëgg-bëgg indo. Billaay, sama jëkkër ji daf may jàpp di ma dóor, waaye toog rek. Parce que da ngaa bëgg-bëgg indo. Ñooñu nag en général loo leen di wax xam ko. Bu ñëwee jooy bay xalangu, sama jëkkër ji lii, sama jëkkër ji laa, du ma ñibbi, billaay damay ñibbi, du ma fi yendu tey kii nangam. Bu la leeree ni saa yu la ko waxee boo tourné waatee gis ko ci biir néeg bi, bu ca wax dara. Am na couple yoo xam ne loo cay wax na doon jàmm ak salaam, saa yun juboowee da koy wax li nga ko waxoon lépp. Benn jigéen mas na koo def, xuloog jëkkëram, jëkkër ji woo ma ni ma kaay arrangé, ma ñëw toog, ndaw si tiim jëkkër ji, may ma sama baat, xanaa doo góor, yow boo doon góor nga dinga ma may sama baat, di dagg ay saaga. May ma sama baat laa la wax, may ma sama baat, xanaa doo góor. Jëkkër ji tourné ni ma, Mara, yaa ngi dégg? Ma ne ko Mara kay mi ngi dégg, yow mii yaa nangu wala dégg liñ lay wax. Mara kay mi ngi dégg bu baax saaga yeeg may ma sama baat ji. Mais teguñu ci semaine, ma gis ndaw si dugal jëkkër ji estati naan su ma Yàlla bëggee na ma bàyyee kii. Ma ni kan? Kon ñii kun suxlu lañ doon wër. Am na diggante yoo xam ni bu ca ŋaang. Yenn saa yi nga gis ku tas naan la kii bu ma naree delluwaat ci moom, barke Sëriñ Babacar Sy kii. Su ma naree delluwaat ci moom, lu suñu waa famille raxasoo dinaa ko naan. Ah, oustaz, ñun ñàkk ñu fayda nag. Kii su ma delluwaatee ci moom, lu waa faaleen raxasoo dinaa ko naan. Ndaw raxasu mu bari. Da ngay jékki-jékki dégg ñu ne delluwaat na. Moo tax Yonent bi nee na soo meree bul wax. Soo meree, nee na tëjal sa bopp, bul wax. Parce que boo waxee wax looy réccu. Nee na soo meree, su la fekkee nga taxaw, na nga toog. Su la fekkee nga toog, na nga julli ñaari ràkk soo ko mënee. Soo ko mënul, nga génn. Sinon di nga wax dara. Sinon boo meree di nga ni su ma fa naree delluwaat, lu waa faaleen raxasoo naa ko naan, affaire ba giif, ngeen teg ci 2 mois wala 1 mois nga delluwaat. Te genre dellu yooyu doo yëgal kenn ni yaa ngi dellu, parce que waxoon nga ñëpp da ngay naan raxasu waa faaleen. Moo tax doo ko yëgal kenn, da ngay jékki-jékki rek dellu. Yooyu nag man su ma ko yëgee dama lay woo téléphone ni la kon mujj ngaa dellu. Nga ne ma waaw, xam nga rek nii, ma ne la suñ raxasu mi nag noo koy def. Moo tax soo meree fokk nga ànd ak dal. Soo bañee di wax looy réccu, soo meree àndal ak dal. Àndal ak dal de. Ah, boo meree da ngay ànd ak dal, boo bañee wax lu ëpp. Waaye yooyu yëpp nag lay tax nga am ko mooy li Yonent bi wax rek, nga am xusnul xuluq, mooy jikko ju rafet. Waaw, jikko ju rafet mooy tax nga am ko, mën a muñ. Ndeysaan, na benn nitu Yàlla buñ may nettali boo xam ne ndeysaan dafa dëkk ak jabaram, soxna si di ko teg ay fitna, di ko teg fitna ba mu xëy rek ndeysaan génn, ne day gàddaay, génn dëkk bi. Bi mu demee ba ca àll ba, ñu xamal ko ni sa soxna si tax ngay gàddaay, ndekete muñ gi nga ko doon muñal ci la Yàlla dëgg, nitu Yàlla bu toll ni yow, Li nga doon muñalee sa soxna ci la Yàlla dëgg ba picc yi naaw yépp, xéewal yi ñuy am ñi ngi koy amee ci barke muñ gi nga daan muñ. Te ba nga génnee kër gi ba léegi benn picc xéewlootul, ndax Yàlla dafa téye seen dépense, ndax muñ gi nga muñ ne da ngay génn. Mu delluwaat. Am na ñuy muñ. Am na góor ñoo xam ni amuñu jàmm seen kër yi. Waaw. Am na góor ñoo xam ni amuñu jàmm. Am na góor ñoo xam ni nag ni ñu nekke bu mu la yéem, fañ leen jàpp, kuñ fa jàpp nga changé, te muy mystique. Am na góor ñoo xam ni seen jabar yi dañ leen a liggéeye, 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 liggéey, yeew leen bañ ni ngodd, duñu yëngu. Am na foo xam ni kuñ fa jàpp patt ngay def, doo yëngu. Waa mbedd mee fii nekk naan kii ni mu nooyee, kii li jabaram ji di def lépp mu teg ci bëtam te waxul, kii nangam, fekk fañ ko yeew moo sori, fañ ko yeew daa sori. Jël nañ péage bi ba péage bi jeex, ñu jëlaat tali ba ca topp ba tali booba jeex, ñu jëlaat raaraan bi ba raaraan ba jeex, ñu songu dëkk ba. Fañ ko yeew, kuñ fa yeew doo wax. Ah, am na ñoo xam ni kuñ sëyal dañ lay liggéey. Da ngay may xarit yoo xam ni ñooy raw cag-cag, fu sëriñ nekk xam nañ ko. Yeewal ma sama jëkkër ji ba lu ma ko wax mu def ko. Yeew sa jëkkër ci gàllaaj, yeew ko ci ay jëf yu rafet dafa ëpp solo. Waaw, yeew sa jëkkër ci gàllaaj, yeew ko ci ay doxalin yu rafet da koo ëpp solo. Mooy mën a sëy, mën a muñ, am laabiir, mën a mbaax, ba sa jëkkër bëgg la ba gëmewu la ba rus laa def yenn yi, moo ëpp solo dem seeti sëriñ di ko yeew. Am na koo xam ni yi muy def ba mu la jaaxal de, dañ koo yeew de. Yenn saa yi nga tiim góor di ko yedd, dafa ñàkk fayda, jabaram ji lii, jabaram ji laa. Ah, waaye fañ ko téye, kuñ fa téye nga ñàkk fayda. Am na ñoo xam ni liñ lay yan day diis. Te li gën a bon mooy def def boo lekk. Moo tax sa soxna wërta xam sa bëgg-bëgg. Nekk ak sa jabar naan ko man soow piir awma ci ngor, damaa bëgg soow piir. Wuu, luñ lay def ci soow piir lañ koy def. Te xam nga ki lay jox lekk guddeeg bëccëg pour nga mucc ci moom dafay jafe. La lay dimbali rek mooy Yàlla boole la ak soxna soo xam ni gëmul yooyu, li mu gëm mooy lu am Yàlla la. Mais bu la Yàlla booleeg soxna soo xam ni seen famille gàllaaj la ñu gëm, mystique la ñu gëm, liggéeyaate la ñu gëm, ku dugg ci ñoom ñu yeew la ba nga ni ngodd doo yëngu. Li fi am nañ ko wax, ñun ñëpp a ko xam. Pataaral gee fi nekk rek ak tàppet bi. Waxal li am ci réew mi ak li Yàlla wax. Ku lay rey wala ku lay fees, looy tàppet? Sa wërsëg Yàllaa ko yor, kenn yoru ko. Ñuy jàpp góor ñi di leen liggéey pour lan? Sama jëkkër damaa bëgg mu yem ci man. Waaw. Am na ñoo xam ne dañ lay liggéey, doo yem ci liggéey bi, mais da ngay dem ba bàyyi sa famille. Am na góor ñoo xam ne bàyyi nañ seen yaay ndax jigéen. Am na góor ñoo xam ne bu seen yaay joteeg seen soxna, dañuy taxaw ci ëtt bi ne ko: "Yaay, yaa tooñ, mais yaay régleel, mais yaay, j'en ai marre ci yow, mais yaay." Allahu akbar. Ku àttana toroxal sa yaay ndax jigéen, àttana toroxal sa yaay ndax jigéen, jël sa soxna teg ko ci sa kaw yaay, sa soxna di bañantu, mën a am dëgg ci sa kaw yaay. Bàyyil xel ni kii léegi la neex mu ñëw. Bàyyil xel ni ba mettee sa yaay nga daan gis. Bàyyil xel ni bala kenn bëggul sa yaay la woon. Ba ngay yàq sa tubéy, koo jub mu daw, sa yaay la daan toppatoo. Kon tey bul takk jabar teg ko ci kawam. Mais bu ko def. Jigéen lim mën a yàq ci kër, golo mënu koo yàq ci tool. Lu ñu bëgg a defar nag mën na defaru, waaye lu ñu yàq mu yàqu. Jigéen dafay yor pusoom nekk ci kër di ñaw. Diggante bu rafet nga defar, diggante bu am ñagas-ñagas nga defar ko. Jigéen daf daan sëy si ci kër, yëg ni kat so jëkkëram ji neexoowul ak rakkam yii, Wala neexoowul ak tàntaam ji, wala neexoowul ak papaam ji, mu cay wax rek. Sa jëkkër di la toroxal naan ma bàyyil ma waxi diw, nga nekk ca nopp ba rek. Su ma sañoon nga jubóog diw, diw rek nga am, diw nangam, fekk koo xam ne daawoo ko defal sa jabar di wax ba nga koy teral. Jigéen yii mooy ay ndamam. Booy sëy ak nit, da nga koy téyeloo ay mbokkam. Yaay wéet ak moom guddi, yéenay nekk, yéen a ëpp lu ngeen di nekk. Da ngay fexe bay sol ci noppam lu baax. Jéema la góorgóorlu ci sa yaay, jéema la góorgóorlu ci sa papa, defalal sa rakk yi nangam, defalal diw nangam. Jigéen dafay sol ci noppi jëkkëram luy defar. Waaye koo xam ni ku sa jëkkër bàyyi yaa tax mu bàyyi ko. Siis am na kër yoo xam ne kenn du fa jaabante, parce que kay sëy ca kër ga yaatuwul ba kenn di ko seeti. Am na ñoo xam ni dañuy préférer bu ñu waree gisanteeg waa ji, gisanteeg moom ci mbedd moo leen gënal dem biir kër waa ji, parce que kan fay fekk du la accueillir, yaatuwul. Nit ñi am nañ fayda, foo leen toll lañ lay toll. Fii Yàllaa yor ñëpp. Waaw, fii Yàlla moo yor ñëpp, nañu ko xam. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kuy dox ci kaw suuf, li ngay dundee Yàllaa la koy jox, mais du nit. Ku jël sa dund gi nag aj ko ci nit, ci dunguru ngay sax, ci kalaambiitu ngay sax, ci nekk suq ngay sax, doo am sa yëfu bopp mukk. Gëmal ni ki am ba nga koy topp di ko dunguru, li mu am Yàllaa ko ko jox. Pasteef ak jàmbaar mooy tax nit àgg fa mu bëgg a àgg. Kon ñu bàyyi journal bi, incha Allahu taala. Après journal ñu dellu si àggale waxtaan wi, tontu itam question yi nga xam ne moom la ñu envoyé ci internet bi. Ba ci kanam, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.